Su bàyyiwul Yàlla bu muy fowee di gëm-gëm lu Yàlla te yow doo sax julli, julli doo ko def, yow doo julli. Man comprendre man laay gis nga apparence bu ñu bàyyil di juger ci parole ak apparence, dinañ yàgg am déception.
Dégg ngeen, moom laa leen doon wax léegi.
Sénégalais yi la mën a nax de.
Nee nga nee na julli sax du ko def. Xam nga kii moo nekkoon jabaram. Nee na noo fee sax du julli. Nee na du julli. Te bu ngeen ko gisee muy jàng xasida naan alhamdulillah bi daa di wa axlaabe li bu ko fe mi daal di fekkoon rey ko, du julli. Li leen Mia wax rek, du julli. Maanaam kanam yee mel noonu comme kocc rek. Nan déglu.
Su bàyyiwul Yàlla bu muy fowee nii, dina si am toroxtaange boo xamante ne su bàyyiwul Yàlla bu muy fowee di gëm-gëm lu Yàlla te yow doo sax julli, julli doo ko def, yow doo julli. Man comprendre man laay gis nga apparence bu ñu bàyyil di juger ci parole ak apparence, dinañ yàgg am déception. Sénégalais yi la mën a nax de, waaye du man. Yéen ñii la mën a bett, mais man bettuma benn yoon parce que lii jikkoom la. Il m'a toujours manipulé depuis le début, il m'a toujours manipulé, il continue sa manipulation. Man, cette technique ne marche plus ak man. Ñeneen la ko mën a def mu marché, mais cette technique ne marche plus ak man. Waaye Yàlla gëmmul nelawul, Yàlla gëmmul nelawul. Waaw. En plus mi ngi wax ni que bëggul doomam nekk ci showbiz, mais moom moo njëkk a dugal doomam ci showbiz.
Li ma leen doon wax ni nii.
Wala moom man comprendre, moom dafay fàtte wala dafa teg nit yi dof wala moi j'ai rien compris. Il a été la première personne à faire un son pour sa fille, enregistrer son bi, takkal ko ay casque, dugal son bi YouTube. Son baa ngi YouTube, boo duggee di nga ko gis. Ying yang moo ngi noonu, doomam moo doon way te moom moo ko enregistré, moo ko filmé, moo ko dugal.
Gis ngeen.
Waaw, c'est pas paradoxal ça? Bëgg a jaxase nit yi, ki nga nekkaloon ak nit yi daa jar lii. Nit yi nag dofuñu de, dañuy réfléchir de. Les gens ne sont pas fous, hein. Les gens Dañoo am xel di xalaat.
Non, mais am na ñu def nag. Non, du ñëpp, du ñëpp, du ñëpp.
Lépp looy wax na nga ko xam.
Waaw, Mia, audio yi jeex na. Mia, du ñëpp nag, ndax am na ñoo xam ne dafa def première sortie rek ñu gëm noo fees di la xas. Même télé yi am na ku ma gis ko katt ndeyam kii fii la leen taf naan Mia ce soir yow doo lijjanti ndeyu sa jëkkër ku lay takk. Yéen ay journalistes yu ubbi seen lëfal ndey ngeen wër ngeen a kattante kattante ba seen bun bi doon micro, amu leen nu ngeen ko def nga ne nan toog ci média yi eggalee ko fa di duul rek. Yow amoo jëkkër, ana sa jëkkër, ana sa doom? Ku xool sa tatouage yi nga def sa ween yi xam ne ab cànga nga, ku taj sa cott ndey nga. Xaw ma ban télé ngay liggéeyee, mais doomee xaram nga. Benn version kenn du ko dégg di attaqué nit. Beneen yoon bu ñaayee ne nga ŋaayee lay dindi micro bi rof ko sa tuunu ndey. Mia Guissé moom da ngeen ko bàyyi mu nekk ci jàmm. No Face mii ah day manipulateur bu mag la. Mia nit ku baax la, nit ku baax kenn gënu ko Mia Guissé, mais da koo bëgg a yàq promotion bi muy def ak di jël Mia di ko dóor ci Sénégalais yi. Dégg naa nag dafa feebar, ci diggante dee la toll ak deewagul nag, mais feebar bi moom dëgg la, problème mu rénal la am, ay ree. No Face problème mu ree la am, te ree boo ko amee am na nu muy demee, dañ koy dindi def beneen. Te li si ree bi nag ña fay rang ñoo bëri. Dem leen ñi am ree ñëpp bu demee hôpital ne damaa bëgg a changer sama ree bi, xam nga ñaata personne la dafay fekk? 400 000 personnes yuy rang. Yow yaa nekk troisième bi. Yow boobu balaa fekk nga dee. Léegi boo magul ree da ngay def jalousie, dañuy dem di dindi sa deret chaque semaine, di la defar deret bu bees, di ngacc sa deret, di la defar deret bu bees. Boo dee saw deret lay génnee. Feebar boobu nag moom moo dal No Face mii. Am na nu muy demee nag mu yaakaar ne feebar bi da koy rey pour muy profité ci nit ñi. Moom nag wax dëgg Yàlla dafa feebar, loolu moo ko dal, muy feebaru rénal ay ree. Léegi nag deuxième point bi mooy li mu war a bàyyi mooy manipuler, maanaam jël Mia Guissé di ko dóor ci Sénégalais yi. Mia Guissé mënoo koo dóor ci Sénégalais yi. Mia nit ku baax la, daf la sëyee lu neex, sëy la sëy bu jaar yoon. Yow nga topp di ko dóor, di ko dóor guddi, di ko dóor bëccëg. Dóor nga ko ba mu avorté. Dóor nga Mia Guissé mu amboon ba 10 7 mois nga dóor ko mu avorté. Dóor nga ko ba mu yàq ëmbam. Est-ce que génn na ci média yi wax ko?
Yow dóor nga Mia Guissé ba mu ëmb, ëmb bi yàqu. Yow mii No Face, yaa ko dóor ba mu avorté. Yow Mia ba tey génnul wax ko. Waaw, ba tey génnul wax loolu. Billaahi, dóor ba mu avorté nag laa wax. Borom kanam gi ngeen nekk fii naan ay Mia na joxe doom ji, Mia Guissé caga yu màggat yee koy wax ak ñi nga xam ne amuñu jëkkër. Xam nga kii lan mooy problème am? Jalousie. Maanaam moo wax leen problème bi fu mu nekk. Problème mu jalousie la. Moom dafa yaakaar ne woon bu bàyyee Mia taqali koog moom, Mia day fay, parce que moo yoroon di taal Mia. Déglu leen ma bu baax. Dafa yaakaar ne woon succès bi Mia am, moom moo ko may succès bi, mais bu ko bàyyee dootu amati succès. Mu bàyyi Mia, Mia gën a belli, gën a neex, gën a tooy, gën a saf, gën a am succès, nit ñi gën koo bëgg, muy def tour du monde. Lii moo ko metti. Jalousie la, du leneen. Kese. Jalousie kese la. Kese, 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 amul leneen. Nit di nga yaakaar ne boo ko bàyyee day torox. Déedéet. Fii Yàlla yoon nit. Mën nga nekk ak nit di liggéey ak moom, wan ko yoon wi ba mu xam yoon wi, xam fu muy nekk. Mais dama ne la, Yàlla sunu borom mën naa jox nit ki nga defar loo xam ne ni yow mosoo ko am sa àdduna. Sunu borom rek fi ne. Dama ne la, ngeen may dee kër Mia Guissé ci kër yi, ay kër yu bari pour Mia Guissé, ma dog leen a jël. Dama bëgg kër yi di ruus pour Mia Guissé. Ay kër yu ruus laa bëgg pour Mia Guissé. Kër yu ruus, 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 na ruus, na live bi xonq. Jigéen dañ koy dooleel di ko soutenir. Kay lii laa bëgg. Jigéen dañ koy soutenir di ko dooleel. Kenn du toroxal jigéen. Kenn du dóor jigéen. Génn ba pare di victimiser wu. Ay kër pour Mia, na ruus, na xonq cur. Live bi xoolal, bu ma gis sax kii, nay gis kër yu ruus rek pour Mia. Ma xam ne yéen ñi am ngeen cofeel ci Mia Guissé. Kër yi nay xonq rek, maanaam nay xonq kese, kese, kese. Bëgguma leneen. Na live bi di ruus. Waaw, nii la. Jigéen dañ koy dooleel, di ko suturaal. Waaw, loolay àdduna. Na kër yi xonq. Na xonq, na xonq, na ruus.
Sa doom, ñun ñoo koy régler. Mais demal ci justice, nga wax sa problème justice, ñoom ñu di jënd sa problème, mais du ci kaw panel li ngay toog di wax dimbali ñu, fàtt nga ñu, la jël nga ñu, yow lan la? Vraiment, tu nous saoules, tu es devenu ridicule. Demal nga vaquer à tes occupations, nga bàyyi Mia, elle est passée à autre chose. Nit da ngay diñ. Gis naa dragon yi nag ñu ciy jaaree di xas Mia, xale yu góor yi, yéen nii ngeen mel. Vraiment man lii man dama ko rus. Nit ku jàpp jabaram dóor ba mu tëdd, jabar ji bàyyi ko génn dem wuti leneen. Ngeen waroon a soutenir Mia. Léegi yéen vous soutenez le fait que No Face jàpp jabaram dóor ba mu tëdd, tey tourné waat nekk ci panel yi di ko yàq. Ngeen nekk fii naan waaye No Face il a raison, dafa feebar, Yàlla na ko Yàlla may tan. Mais lii muy def du dëgg. Problème bi moo ko indi ci réseau yi, bëgg koo fay du yoon. Na ba jàmbur bi mu dund. Loolu rek laa amoon ci lu may wax. Merci beaucoup Adamo.
Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf. Waaw, nii la, jigéen dañ koy soutenir, nii la. Waay yow. Bisimilah, ñu ngi lay déglu Mina. Mina.
Salaamaaleykum.
Soxna si reetaanul de, dañuy defar, dañuy am lu ñuy waxtaane quoi. Dégg nga, lii moo tax may jël seen photo yi di ko affiché, di toj seen cott ndey, ndax amu leen jot. Amu leen jot. May dugg fii di reetaan, captureel ma photo ngeen yónnee ma ko ak jëkkër ji, ma toj la fal ndeyam.
La ilaha illa.
Yónnee leen ma photo ma ubbi la fal ndeyam. Xaaral rek, dañ fee nekk di reetaan. Yónnee leen ma photo sama WhatsApp bi.
Allo Adamo.
Waaw soxna si, maa lay déglu.
Yaa si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw, ça va?
Alhamdulilah.
Ça va, naka dëkk bi?
Naka dëkk bi? Yaa ngi am jàmm bu baax?
Ça va, maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va, maa lay déglu.
Alhamdulillah.
Loo bëggoon a wax?
Ma bëgg a soutenir Mia ndaxte No Face lu mu def du noonu.
Ñafal sa ndey ci suuf, sa buri yu bëri na nga naan soutenir Mia. Yow mënoo sax soutenir sa bopp, yow moom wàccal. Man ñi mën a wax ju leer laay wër. Sa ndey ngay mel ne kuy liggéey ci ay machine yu yàqu. Waaw, man ñii lu tax ñu dof?
Allo, yaa may dégg?
Ñu ngi lay déglu, waaw, bismillah.
Maa ngi lay ziar, di nuyu sénégalais yi ñuy déglu yépp.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, man moom su ma amee lu may wax moom, tuuti lay doon. Ci góor ñi laay wax, mooy góor ñi nga xamante ne dañuy takk jabar muy xale bu tuuti. Jël ko fi ñu ko war a jëlee, mu jural ko ay doom, ñu divorcé ëllëg. Yaa ngi dégg, pas divorcé sax, bala ñuy egg ci divorcé, nga leen di muñal, duñu xam ne yaa ngi leen di muñal normal. Noonu lu ñor ñu dóor, lu ñorul ñu dóor, are yi mel ne tulleeg màlle. Ba ni nga war a mel sax yow doo ko mel. Nga génn ci sëy bi dem di toppatoo sa bopp. Yaa ngi dégg, ñu lay bëgg a perturber sa vie, jaxase ko, kenn du xam li ngay dund lan la. Bëgg la teg stress. Yaa ngi dégg? Loolu noonu lañu war a bàyyi. Te mu bàyyi Mia ak sénégalais yi bëgg nañ ko ba pare. Mënuñoo jaxase ak moom, mënuñoo tax ñu bañ ko wala ñu jéppi ko. Bëgg nañ ko ba pare. Yaa ngi comprendre? Man loolu rek laa amoon ci lu ma ciy wax. Te mu may ñu jàmm sikki moom bu bari. Mu mel ni ibaadu yooyu noonu.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Nii la, nii la, nii la. No Face dafa ñaf ndeyam. Safurlaa sax, bëgguma ko saaga.
Allo.
Waaw, bismillah soxna si, ñu ngi lay déglu.
Adamo, man li may wax bariwul de. Salaamaaleykum d'abord.
Ñu ngi lay
Gis nga Mia Guissé na def li muy def, bañ cee boole ay wax. Parce que genre bii nii dañuy bëgg a profité ci gentillesse nit ñi. Loolu dong lañ soxla. Moom na dund wala mu dee, loolu moom la concerné. Yow yoroo sa doom, nit yoreel la sa doom. Ak moom, maanaam xam la laa bëgg lan laa lay wax. Moom li mu waroon am ci Mia Guissé la ko Yàlla jaarale. Yàlla jeexal na seen diggante. Léegi daanu na, day bëgg a daanee Mia Guissé, mais munul nekk. Naka may jàmm moo gën en fait. Naka may jàmm mu nekk ci jàmmam, jéem a faju, bàyyi Mia Guissé nekk ci ay projet am moo gën. Na am na ak yoo xam te ne bis bu la toppee, wallaahi di nga bëgg dara sax mu tëla. Wasalaam, maa ngi jégoon nag. Mia Guissé, nekkal ci jàmm, ñun ñëpp a ngi sa ginnaaw, jàmm rek ngay am incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, très bien. Jigéen ñi dañuy dooleel jigéen, nii la. Man de lii laa bëgg, waaye nekk fële di dal ci kaw Mia. Jigéen gu baax nii ngay mel. Bismillah, ñu ngi lay déglu soxna si. Marème, loo bëggoon a wax? Marème.
Waa Adamo.
Loo bëggoon a sànni? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Loo bëggoon a sànni?
Na tee doomam rek, ñoo xam ne noo bokk seen njaboot, xam nga. Tee ko tee bu rafet rek. Bu mu topp papay xale bi ndax moo jur doomam. Du dëgg? Waaw, lépp na rafet rek. Àdduna teraangay neen la, lépp na rafet.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man daal loolu rek laa am ci lu may sànni, Mia, dégg nga.
Ok, am problème.
Ok, ama jàmm, ciao.
Merci beaucoup.